MPROD TV ak Bprod Média TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement jàkkaarloo yéen à chaque fois. Comme ni ma koy waxee, li leen neex ak li ngeen bëgg rek moom fi tax a toog. Waaye tey dañu ñëw nag ambiance, tey dañu ñëw ci xew muy mariage Mame Ndoumbé Ndiaye. Ku ne xam na ko, muy bay waaram, di def liggéey liggéey bu rafet, di fecc, marqué empreinte am si génération bi mu nekk. Macha Allah, moom mooy def réception am tey, ndax si fan yee lañ ko mayee. Ñu koy ñaanal nag, yal na sëy bu barke, mu am si njaboot bu barke. Waaye tonton Médine, madame Ndiaye fii la génn, da nga jël sama robe. Tonton Médine, da nga jël sama robe, yow a Duudu. Ah, Badou moo jaar fii. Macha Allah, na ma defal nii rek, def simple, daal di dem wujji Mame Ndoumbé. Waaye dégg ngeen Kéba Seck, yow laay seet, nañ dem xool Kéba ndax tey fii.
Mame Ndoumbé, Mame Ndoumbé, Mame Ndoumbé, Mame Ndoumbé.
Yow jàllal rek.
Eh Cheikh.
Babacar Bala Anta Ndiaye. Yaa awa mi ngi jooy. Li nga doon ñaan Yàlla. Yaa awa ngay li nga doon ñaan Yàlla. Ci Yàlla. Ci Yàlla. Ci Yàlla. Loo yor jox nga ko sa yaay. Man nu mel loo liggéey jox sa yaay. Ci Yàlla. Maka Njaay sa baay. Loo liggéey jox sa yaay. Man nu mel. Ci Pape Modou Sylla Makhtar. Yàlla nga màgg te am njëriñ. Li nga defal Awa Gaye sa yaay, yàlla na ko sa doom defal. Mame Ndoumbé. Li nga defal sa yaay Ndoumbé, yàlla na la ko sa doom defal. Yii sama doom ji, macha Allah. Jonga ma, jonga may kumba booy Mame Ndoumbé. Chéri Modou Sylla Makhtar. Ñaareel xaritu jëkkëram Ndoumbé. Bokk mi Xadi moom sama doom ji. Ci Yàlla. Maa ngi lay ñaanal li nga defal sa yaay booy Mame Ndoumbé, ni nga sagalee sa yaay, te xam naa li ngay liggéey, loo yor jox ko sa yaay booy. Jigéenu Bës Diallo am ni Moustapha ma ko dey Binta ci Yàlla. Sincérité, mama. Yaay mama Fatou. Awa.
Ci awa mais defal ndànk bul dama dof la dangay fo segem dangay fo. Sa sañse baax na ci numbe ku la ñëwal defal ndànk bul daw dama dof la dangay fo segem dangay fo. Manuloo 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 maami loo dangay fo segem dangay fo. Bëgg daal ndege sama tànk bi bëgg naa ko teg fu wóor a wóor. Lotis Mbàkke Balla fii la. Karamoto. Karamoto. Guru maam ne. Karamoto. Jaajëfati Karamoto. Boo amee sa jigéen danga koy sagal. Waaw, borom moto yaa ngi lii neex na. Defal ndànk bul daw dama dof la dangay fo segam dangay fo. Lotis Mbàkke Balla fii la. Mbàkke Balla Aysa fii la. Boo toogee sa kër bu sa xol neexul laajteel Keba fu muy tëgg. Ma bégal, ma bégal, ma bégal, ma bégal, ma bégal la. Mbàkke Balla Aysa yaay rasul ah Lotis way fii la. Lotis Mbàkke Balla fii la. Dugg si bi day daa mel ni am na maanaa, waaye sama doom sañse na nag. Ña ngay weex nii la la jàppe. Chéri Modou Fall si la wala boog Modou ci léegi an léegi ok xanaa Pape Modou si la moom. Dam nu may na jëkkër jëkkër du ma ko fi xaar de, jëkkër woo ko mu gaaw.
Soxna si.
Tey moom Mame Ndoumbé moo wootee, ngeen wuy si ko.
Ah waaw, maam moo woote. Ki woote moom day suñu rakk, nekk xale bu baax, yaru. Waaw, ñu nag moom ñoo dëkk te dara musul ñaaw. Waaw, dama koy ñaanal nag sëyam bi, Yàlla may ko si njaboot yu barke. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal.
Xale koy dénk?
Dama koy dénk mu sëy ba dee rek. Waaw, mu sëy ba dee, madame Sylla, loolu rek laa koy dénk, mu muñ te xam ni sëy neexul. Waaw.
Nuyu naa la.
Aar bi ça va.
Tey ko de nee nga Mame Ndoumbé yàqul aar bi.
Yàqul aar bi, ñun ñëpp ay danseuse la, ñun ñëpp am jëkkër. Déggal Jamil Gueye, séeri Tondo Medoune, ñu ànd ak Ndeye Gueye tey accompagner ko.
Ngeen bokk di liggéey te dara ñaawul.
Dara ñaawul. Xale yi sëy lañ jël, ku ci bëggul jëkkër nag yaa xam, mais sëy rek a wóor. Barke yonent Yàlla Muhammad, man de damay sëy ba dee.
Loo koy dénk?
Mu toog nag te muñ, sëy neexul, donc da ngay toog muñ. Waa liggéey sa liggéey, jàpp sa ñaamur, bañ a ut xarit, bañ a ut àndandoo, sa jëkkër na nekk sa xarit. Point final, point.
Merci beaucoup. Nuyu naa la sëñ bi.
Maa ngi lay fay.
Tey sa jigéen Mame Ndoumbé mooy def mariage am, ngeen wuy si ko.
Waaw, dinañ ko wuyu si ndax Mame Ndoumbé xale bu baax la.
Xale bu yaru vraiment, ku am personnalité ci aar, ku bëgg ay nawleem. Kon bu xewlee, lii mooy suñu devoir, ñu ñëw teewal ko, taaral bés bi mooy suñu devoir.
Loo koy dénk en tant que sœur?
Xanaa mu sëy, xool ci ndéegéey. Bu xoolee ci ndéegéey rek dina sëy, ndax moom jéegu muñ kat la. Mame Ndoumbé dañoo topp ci ginnaawam rek, sëy rek, sëy rek.
Ndey, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ndey, sa bleu bi dafa mel ne yaa fi génn de, xanaa keneen sañu fi génn.
Déedéet.
Waaw Ndey, sa couleur, sa ay couleur lan la?
Été rek, il faut été rek.
Nga dem wuy si sa rak.
Waaw, Mame Ndoumbé sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi nuyu Médine, di nuyu ku baax kii. Ah, Mame Ndoumbé sama rakk la, sama xarit la. Mame Ndoumbé, bu ñuy déposé ji visa, ñun ñaar ñooy ànd. Bu ñuy tukki, ñun ñaar ñooy ànd. Bu ñuy jënd billet, ñun ñaaray ànd. Sama rakk la. Keroog bi sama goro gaañoo, dafa jógee ba fii, 3 fan muy tegle di ñëw sama kër. Kon bu xewlee, c'est normal ma ñëw ma teew si.
Nee naa ko référence nga, ndax ku xool si yow dina sëy ba dee. Lan ngay dénk Mame Ndoumbé?
Waaw, mu sëy, mu sëy, mu sëy. Yàlla na sëy bi am barke, mu am ci njaboot gu am barke, mu am ci njaboot gu am barke. Sëy bu am barke, mu am ci njaboot gu am barke. Benn seytaane ba na dugg seen diggante, ndax xam naa ne xale bu am jom la, xamul dara. Barke Sëñ Tuubaa.
Nga njëkk ko dugg si néegu sëy, ku xam Ndeye Gueye, li mu ciy teg mooy sëykat la. Sëy neexul, lan nga koy dénk encore?
Non, sëy neex na boo yemee fa nga war a yem.
Mais à majeure partie dañ naan sëy neexul.
Déglul rek, boo yemee fa nga war a yem, mel na nga war a mel, fonk sa jëkkër, sa jëkkër fonk la, sëy neex na. Mais boo lijjantee lu sa yoon nekkul, dugg ci sa yoon lu sa yoon nekkul, sëy ba du neex ci yow. Te moom xam naa ne xale bu am jom la. Waaw kay.
Nga jëm benn date di sabaru, gis nañu affiche bi, mun nga ñu yaatal tuuti rek si date bi?
Waaw, le 22, le 22, ndax Medoune sama Medoune Diouf sama xarit, surtout Bour Sine bi, chéri Jami Gueye sama rakk ji, Baye Mouhamed Medoune mii xam na fi ma jëm, ndax moom laa ci njëkk a waxtaanal balaa may def dara. À part sama borom kër, Medoune laa ci waxtaanal ak Bour Géwél, ndax man ñoo ñooy samay xarit, parce que ñoom laa dala àndal ba dara dul dara. Medoune ak Bour Géwél, lu may def ñoom laay jiital.
Date bi kañ la ak sabar?
Le 22, le 22 octobre, ñuy woo Sénégal yëpp, tenue traditionnelle de exister rek ba fa toj.
Nday, loolu du yomb de.
Eh 17 heures lay commencé rek.
Ñu gis si aussi dañ siy sagal Mame Boye Diao.
Waaw, Mame Boye dañ ko ci bëggoon sagal, mais dañ koy bàyyi après ñu yóbbu ko Kolda, parce que Kolda mooy dëkkam. Dama koy yóbbu Kolda, ñu sagalee ko Kolda, waaw.
Ndeye, merci, sense bi nice.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi lay ziar baax soxna si.
Nga def sa morom, xeeboo bés bi de.
Déedéet, xeeb ma bis bi, ndax Mame Ndoumbé suñu jigéen la, suñu xarit la, du suñu mbokk fecckat. Ñu bokk association des danseurs nag. Tey jii association bi yónni ma, di ci jiital suñu président Pape Moussa Sonko, secrétaire général bi muy Oumou Sow, ak ñoom Djily Mbaye Fall. Ah, ñoom ñëpp yónni ñu, ñu ñëw rek teewal waa association des danseurs, waaw. Loolu
Wax Mame Ndoumbé, même wax bi ngay wax, yaru na, am na fulla si li muy def, yàqul aar bi benn yoon. Tey mu dugg si néegu sëy, loo koy dénk?
Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu am sëy bu barkeel nag. Yàlla suñu borom bi boole ko ak borom këram, mu dund ci ba taawloo sëñ Babacar Sy, ndax moom sëñ Babacar Sy rek la bëgg. Ku ko xam tamit xam ne xale bu yaru la, nekk na ci aar ba fi ñu joon Yàlla tey, mosu cee def dara lu ñaaw. Waaw, ñu ngi kontaan ci moom daal, di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel.
Amiin, merci beaucoup.
Vraiment, merci beaucoup.
Fay naa leen.
Xeeboo bés bi de. Sa ay couleur lan la?
Waa dégg gis nga. Jàppale suñu doomu nday rek, Mame Ndoumbé dafa nekk ci Gueule Tapée bi, doon xale bu yaru. Macha Allah, waa. Tey jii di bésam, dañ ko waruñu ko yombal.
Ngeen ay dëkkaaleem ngeen dëkk. Mu nekk jigéen comme yéen. Ñëpp wax nañ même wax bi, Mame Ndoumbé nit ku baax la, ku yaru, xuloo fi, xeexu fi. Lan ngay dénk Mame Ndoumbé?
Waaw, xam nga nit ki moom seedeem bu rafetee rek, buñ la waxul sax war nga ñëw ca xew ba. Asatuma nag seede ba rafet. Mu nekk fi nag doon suñu wéeruwaay, doon suñu artiste, ñu war ko dooleel, jàpp ci ginnaaw, war ko dooleel yëf yi, foog ñu ñëw rek def ko baax.
Loo koy dénk?
Kontaan, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla sëy bi barkeel. Ni blanc wam bi weexee nii, Yàlla na sëy bi weexee noonu tàll, bu mu si gis benn tache tache. Loolu laa koy ñaanal Yàlla. Loolu laa koy
Nuyu naa la, génn bleu bi. Nuyu naa la. Doomu nday, doomu nday Kéba.
Waaw, dafa leer may ni bëgg ba mu jeex.
Looy wax si bés?
Ah, bis bi damaa kontaan ba sëñ damaa feebar, mais damaa ñëw. Parce que Mame Ndoumbé dafa dëkk fii baax trop. Loolu moo tax mënuñu ko neenal.
Waaw. La xeeboo ko.
Non, non, xeeb waaw dara. Ii
Tiit laala ma foofu doon na ñu ne ñu dëkk micro bi ngeen bañ seen sense yi naa si tey ngeen ñëw si Mame Ndoumbé en tant que collègue.
Waaw, Mame Ndoumbé moom ba ñu xamante yàgg nañ, vraiment mu nekk nit ku baax. Moo tax tey ñu bàyyi ñu tamit lépp luñ doon def ñëw wuyu si ko, parce que nekk na nit ku baax. Man moom sama waay la, ndax sëñ Babacar Sy moo ñu boole. Vraiment mu nekk nit ku baax, ñu koy ñaanal nag si sëyam bi Yàlla barkeel ko lépp si lu mu si wut rek, suñu borom mottali ko te mu doon lu gën si moom, incha Allah.
Loo koy dénk?
Ah, mu sëy rek, ndax sëy moom neexul. Ñun ñii di wax ñu ñoo ko jiitu si sëy, mais sëy neexul. Na kii daal na déggoog borom këram, xaritoog moom. Waaw, lu des nag mu bàyyi ko si loxo Yàlla.
Merci beaucoup.
Ok.
Nogay, tey moom bés bi sa bés la moom.
Fu mu ne démb dañu nekk ci anytime bi sonn, ñëwaat tey mu ala daw me. Bés bi sama xol da ci sedd. Xam nga ngay ànd ak nit, dara ñaawul, dara musul ñaaw te dara du musa ñaaw. Mu doon nit ku baax, nit ku am ay qualité. Xam nga jamono ji nit bu la bëggee dafa doy waar. Nit bu la bëggee rek danga koy teg sa fukki loxo. Te maam dafa ma bëgg, dafa ma teg place am fu ma
Nogay Ngom, da ngay wax Mame Ndoumbé ngeen bokk di liggéey te ànd jigéen yombul. Aussi ñu gis ni Mame Ndoumbé dafa bëgg seen famille, loo wax mu ne seen famille.
Xam nga problème du ñàkk, waaye problème li ci neex nga am kaak sa nit, ngeen tëju ci benn néeg, ngeen waxtaan, boo leen paree ku ci nekk korte sa morom mu jeex, parce que àddina mënoo fi nekk problème du am. Waaye de kenn musuma àtte ak moom, ñu nekkandoo ci Youssou Madjiguène te dara ñaawul. Youssou Madjiguène Ndour mi nga xam ne moo nu sagal, moo nu yóbbu partout dans le monde, Yàlla na jàmmam yàgg. Mu bëgg sama nijaay Mbaye Dieye Faye ba mu jeex. Maam Ndoumbé daal moo juux ci ngéwél, bëgg ma ba def ma rus. Moom lu ma wax danaa nogay, lu ma waxul mu ne nogay, kooku amoo fayam.
Ko si néegu sëy nga nekk ci aabi di bay sawaar di sëy boole koog sa métier, lan nga koy dénk?
Danga ma wax, danga ma posé question, parce que man sëy ma ñor, dara ñoruma. Sëy ak njaboot moo ma yor. Jigéen ju ne rek loolu ngay ñaan. Te defe naa ne macha Allah ba ma toogee ba tey juguma. Man séeri Babacar Gueye, aaw bu jonga ma bu am May sàllar ñi ko du def lu ma neex.
fa leer.
Xam nga sa jëkkër bu la nobee des fois da ngay sàllar ñi ko. Babacar, yow laay tooñaale, love you. Maa ngi koy ñaanal nag mu gumba taxlu sa jëkkër ki ngay nekkal mu bàyyi yëpp na yow la amoo fayam. Na muñ, gumba taxlu, gën a góorgóorlu, parce que sëy yombul. Man daal néegu sëy artiste laa, man gawuma artiste laa, damay bay sama waar ba pare soog a sëy. Déedéet, macha Allah ba ma toogee ça fait des années, damay bañ a lim, wóorul. Ba ma toogee ba tey juguma te yàqaluma dara sama liggéey. Maa ngi dem marché, maa ngi togg, maa ngi yàq, maa ngi nemmali, maa ngi jaagar jaagari, maa ngi gérer sama jëkkër tam, maa ngi def sama métier, yàqaluma. Dan la ciy gën a naw nag jàpp gumba tëxlu, toog ci sëyam bi te jàpp jëkkëram, waaw.
Nogay, sañse bi fa kan moo ci génn? Ah, macha Allah.
Binta.
Nga agence sa ay.
Sama benn Binta Gambi Cotton Fit moo fi génn, da ko def GP la ko def, DHL la ko dugal, mu ñëw muy dàll di pochette di yére di lépp. Ma jël mesure bi jox ko WhatsApp, ñu online ko, mu génnee ma fii. Binta Gambi, love you so much.
Chéri Babacar, doo fa doo ay fo doo ay caaxaan.
May aawa buuru këram, xale yi ñeme wuñ ma yow tamit.
Sama loxo la ko teg, maa yëgale xew mi ndax Gueule Tapée kuy xew maa la yëgale. Muy xale bu baax, bu am fulla, am personnalité, am yar, am dignité. Waa TFM bëgg ko ba mu jeex. Démb ba tey si guddi àjjuma ba tey dara desul, ñëpp a ñëw. Maam nu mel nag bisam bi ñëpp ko yéene, bisu star la. Xanaa gisoo ma ni may wayaan see, tubaarkàlla.
Loo koy dénk?
Mu toog góorgóorlu, sëy, muñ, te xam ne lii mooy taaru jigéen. Sama baat bi moo dee, moo tax ma def nii rek.
Merci beaucoup, xeeboo bés.
Kontaan naa.
Way aye aye. Yaa waral coow li chéri papa Kiné, yaa waral coow chéri papa Kiné, ay ndéegi faramaare. Yaa waral coow li ngay faramaare chéri papa Kiné. Dégg maa ngi lay seen salina sama bon bi dafay ne.
Fi nga génn nii def sa brodé ñëw wuy si sa doomu nday Mame Ndoumbé.
Man de li ma jaaxal àddina dama leen a nam réew mi gëj maa gis, waaye ki woote nag day yoon ñu ñëw. Njaay jaata Njaay taalibi Sëriñ Babacar Sy bi muy sunu mag, man moo ma dalal Kebs Band, ndax bi ñuy wër fecckat nit ku ñuul daf leen ne damay woo Junior, ndax man ak moom déggoon nañ ci lu bari, mu yóbbu ma fa nag macha allah dara ñaawul, ñu liggéey liggéey bu rafet, mu am jom fulla ak fayda ba tey lii am. Heure bu ñu tàggoo Kébaane dañuy tukki, Kébaane ñu dem leen, clip bu ne tourné nañ ko, ànd nañu fu ne ci fulla jom ak fayda, muy nit ku dal di nit ku baax. Dañ koy ñaanal yàlla sëyam bi yal na barkeel, yal na ko yàlla muccal muccal jëkkëram, yal na ci lim ciy séntu yal na ko ko yàlla may. Di ko ne nag na muñ, ndax fi mu jóge moo gën a métti fi mu jëm, day soog a dugg nag ci buntu àdduna. Mu nekk sama mag, nekk sama xarit, di ku baax di ku dal, mbokkum yaay Nogoy Ngom. Ànd nañu Super Étoile, ànd nañ ci Kéba Seck, dara mës ta ñaaw, yal na ko yàlla defal jàmm. Waaw, xam nga àdduna boo ci nekkee, boo demee ba riir gi bari da ngay reculer tuuti, redressé waat sa bopp.
Dama doon redressé waat sama bopp.
Mën nañ la xaar ci fecc bi wala ci leneen?
Man ba tey maa ngi fecc, maa ngi Kéba Seck, maa ngi koy dëbb ba mu mokk.
Mais dañu gisoon nga stand by du commerce, du boutique du commerce.
Waaw, maa ngi commerce ba tey. Moo tax ma ne la àdduna boo ci tolloo da ngay redressé waat sa bopp. Dama redressé sama bopp ñëwaat. Te tey la waalo gën a aay. Xam ngeen ne Mariasine may sa bige, may sa bige maar Lati Diop déggen mbaay Dior Demba déggen mbaay Kurak Faalik déggen. Bëgguma kenn, moom laa bëgg, Kéba Seck, ndax moo ma sagal. Kéba moo ñu bëgg, Kéba moo ñu nawloo, Kéba moo ñu dooleel, Kéba moo ñu teg ay doomu aadama. Faale bu ñu daraay kenn nag, demuñu chaîne kenn, waaye ñun artistes yëpp suñuy xarit lañ. Chaîne bu ne buñ fa yéegee nga xam ne dëgg-dëgg yéeg nañ, waaye Yàlla lañu Kéba booleel. Doomu Cheikh Seck boobu gudd fan lañ koy ñaanal ak wér, Yàlla wéral baatam. Te ñoo ngi ñëw bu baax nag, waaw.
Kaw xale yi.
Waaw, ma xale ñoo bokk groupe, xam nga nan woote jàmm ak fair play rek, dara xewul nag. Papa Medoune xam na li may wax, nanu woote jàmm ak fair play rek. Waaw, moom xam na lépp.
Xale yi dañu ñëw ak doole.
Dañoo xew de, ay ñoom lay jaar banda yaa.
Non, macha Allah, wér nga. Loolu c'est le Grand Yoff, maag Ndeye Ndiaye Grand Yoff lañu dëkk, te ñun Grand Yoff nag ay noble lañu. Normal, barke yonent bi, ay noble normal lañu. Xale yi dañoo mën a fecc bu baax, feccantuwun da dañuy fecc.
Merci beaucoup Ndeye.
Merci beaucoup. Jël leen caba.
Tey nga ñëw wuy si Mame Ndoumbé, muy sa nawle fecckat, ngeen bokk aar bi di liggéey lu rafet.
Waa, ñëw naa ci Mame Ndoumbé ndax Yàlla dañoo boole mu nekk lu yàgg. Man ku ma xam xam ma ci Sidi Samb, xam ma ci Assane Ndiaye. Kon tey bu ma arrêté fecc 3 ans feccu ma, Mame Ndoumbé ne ma waroo toog.
Lu waral arrêté bi 3 ans?
Dara, xam nga nit liggéey boo gis am na pause. Ndiaye sax da ngay jaay jaru nga wutiwaat doole, du dëgg? Loolu dong la. Maam encouragé ma ba ma ñëwaat tey ànd ak Kéba Seck, ñu àndandoo nekk ñun ñett, ñun ñett, muy Junior di Caba di Mame Ndoumbé, ñu bokk di liggéeyandoo lu rafet, dara ñaawul. À cause de Mame Ndoumbé musuma xontu, musuma wax lu ma naqari. Muy sama mbokku taalibe Cheikh di ma woowee maam, ma koy woowee sët, ndax moom maamam Caba la tudd. Kon Yàlla boole nañu boole bu rafet. Lii nag ñëpp ko doon xaar ci moom, niñ ko bëggee moom ci ñun noonu lañ ko bëggee moom tamit ci moom. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla ak sëñ Babacar mi mu yaakaar defal jàmm, jubóole ko borom këram, may ko njaboot gu barkeel ci barke Seydina Mohamed. Ku baax la nag, ku oyof la, elle est sans façon.
Loo koy dénk?
Ah?
Loo koy dénk?
Lu ma koy dénk, na muñ, na oyof ni mbaxane, te xam ne sëy dara yombul, muñal rek, boo muñee rek dem, waaw.
Merci beaucoup.
Te xaritoog ay gorom ak i njëkkeem.
Merci.
Soo waxee su bëggee jooy fekk lu si demee. Papa bul tiit bu ragal aar bi kenn moomu ko. Kon la ñuy jooy Mariasin may sa biige ba. Papa Kaba yaa ci ba bu bébé. Mariasin may sa biige ba.
Yow Youssou ñëw na, yow Youssou ñëw na, yow Youssou.
Waa dama ne waa Alaaji Bay ginnaaw ba nga dugg si barki yonent bi Ndeye Gueye dafa ñëw.
Waa association bi nga xam ne macha Allah, ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu.
Ami ñaar, bul sori say micro, da nga koy jege say micro.
Association des danses mbalax chorégraphe du Sénégal, xale yi xew si jamono, xale yi nga xam ne macha Allah, lu ñu fecc baaxul ci biir réew. Léegi seen papa, yow xam nga ni boo taxawee dañ lay bàyyi nga yeggale sa sago. Da ngay suñu jigéen di suñu xarit di yàgg lool nga baax. Léegi nag léegi xew mi sa xewa, ñun moomuñu si dara, xew bi yéen a ko moom. Da ngay wax a wax a wax a wax a wax ba baas bi dem déedéet.
Ala kii day toog, taxawaay bi day xaw a métti.
Ami ñaa.
Dañuy joxe lii rek.
Waaw.
Dem si laa mu
Waaw.
Sama rakk ji Mame Ndoumbé, soo wootee ñun association des danseurs mbalax et chorégraphes du Sénégal.
Laa ilaaha illallaah.
Pape Moussa di suñu président. Oumou Sow di vice président. Man ma yor organisateur yi ci des, yor li ci des. Waaw kay. Mame Ndoumbé, association des danseurs ñoo ma yónni ci yow. Mame Ndoumbé, yaru nga. Mame Ndoumbé, tey nga. Mame Ndoumbé, dal nga. Mame Ndoumbé, kenn dégg la ci dara ñaaw. Sa sëy bi yàlla na mbar.
Amiin, amiin.
Sama rakk ji, yàlla na la Yàlla yi.
Amiin.
Yaa am jom. Su may tukki ñooy ànd déposer visa, su may jënd billet ñooy ànd jënd billet, bu ñuy voyage ñooy bokk même vol. Aéroport Charles de Gaulle la ñuy tàggale. Sama rakk ji, yaa yaru, toog nag fi nga war a toog ba ci kër fekk la. Man li ma la waxoon rek laa lay waxaat, sëy rek ba dee. Te xam naa ne da ngay sëy ndax wóolu naa la. Sëy laa la dénk, sëyal ma ba dee. Association des danseurs ñoo la jox enveloppe bi, boole ko ci nga Cheikh Naar Fall wax.
Cheikh Naar Fall waxal.
Dëgg la.
Di kontaan rek ndax yaakaar naa ne sama yaay Mame Ndoumbé dañ lay ñaanal si seen Yàlla barke. Association bi nag ñëpp yaakaar naa ne seen xol sedd na. Ku ci mel ni Pape Moussa nekk fi moo tax ñëwul, Moussa yaakaar naa ne moom it nekk fi moo tax ñëwul, Ndeye Gagne Siri, ñoom ñëpp, Aïda Naar Fall, ñoom ñëpp kontaan nañu. Aïssata Cissé Paris, Mame Bassine Thiam, Ndiolé, ku lim rek juum. Ñoom ñëpp jàppal ne ñoom ñëpp kenn ku Aïda Naar Fall, kenn ku ci nekk rek jàppal ne kontaan nañu seen bis. Jiri Mbaye Fall, Cheikh Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal sëy bi yàlla na barkeel.
Maam Ndoumbé wuyul. Waay Nogay, waay Nogay a ngi. Waaw waaw.
Kenn du ne lan lay def sunu famille, mu ñëw nag ñu def ko comme sunu bopp parce que moom moo mel noonu, dafa baax, yaru, dal, seede bi benn la. Te it nag mu daal di jël ki nga xamante ne moom mooy sama papa, samay papa sax mun naa wax samay papa, ndax ku ne xam na ne Mame Ndoumbé Youssou Ndour lay nooyee ak Mbaye Dieye Faye. Di sœur ci kër gi, di doom ci kër gi, di sama jarbaat nag bu lépp weesoo, nekk sama jarbaat, di jarbaatu Abou Gueye, sama jarbaat de cœur. Kon kenn du ne lan moo waral teewaay bi fii.
Mu nekk nag di sëy, lan nga koy dénk ndax yéen a ko jiitu si néegu sëy, mu nekk di Sëy lan nga koy dénk, ndax yéen a ko jiitu si néegu sëy?
Waa, di ko wax mu toog rek. Sëy neex na, metti na, waaye bu ñu xoolee, macha Allah, ci suñu waajur yi, ñun duñu daj li nga xamante ne ñoom dajuñu ko, daj nañ lu ne. Kon bu ñu toppee seeni tànk rek, dañuy sëy rek ba dee. Maam Ndoumbé day sëy ba dee.
Merci beaucoup, Diagne.
Merci.
Waaw, fay naa leen. Ñu lay ñaanal sëy bu barke, nga am si njaboot bu barke. Yow monsieur Sylla, tey lan nga yëg jàkkaarloo ñi lay seetaan?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek. Xam nga xale buy fecc toog ba Yàlla may ko jëkkër, loolu sant Yàlla. Waaw, mbégte rek daal laa am tey.
Tey sa nawle artistes yi, sa nawle fecckat yi, macha Allah, ñoom Papa Keba Seck, tey ñëpp ñëw wuy si nañ la, mbokk yeeg am di jàmm yi, ñëpp même wax bi la ñuy wax: Mame Ndoumbé nit ku baax la, Mame Ndoumbé nit ku dal la. Nga marqué nag sa empreinte si génération bi nga nekk, dafa fi la lu ñaaw, waxoon lu fi ñaaw, loolu mooy sa secret?
Waaw, liggéey rek, liggéey rek ak gëm sa bopp, loolay àddina. Papa Keba maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, ak sama papa mi nga xamante ne mooy Youssou Ndour, Ndoura Wali Mbergane, ak Papa Mbaye. Su ma limee ñooñu rek, presque orchestre bi lim naa leen. Ñu doon ñu baax ñoo xamante ne ñoo ma jàppale, comprendre nga. Fecckat yi tamit du ma lim, du ma lim, su ma limee rek damay juum, ndax Oumou Sow ma nga ba États-Unis, macha Allah, chaque instant mi ngi xool, xam nga affaire yi fu mu toll. Ay dada barki démb la ma woo, jox ma tissu bu riis. Jiili Mbay Fall, su ma limee rek damay juum te bëgguma lim di juum, parce que ñooñu boo leen tuddee rek mel na ni tudd nga ñëpp vraiment.
Ma digganteeg sa yaay, ndax léegi ba nga dugg see dafa jooy.
Waaw, sama yaay sama xarit la, parce que man xaw ma ku dul sama yaay. Teg ci tamit sama bàjjen bi ma lalal, loolu mbégte la rek. Te sama papa bu ko fekkee woon tamit, macha Allah, ndax bëggoon naa mu fekkee ko, loolay àddina.
Léegi ba ma dékkee sama micro aussi, Nogay Ngom dafa ne Mame Ndoumbé, Mame Ndoumbé papa Youssou Ndour la, Mame Ndoumbé, Mame Ndoumbé papa Mbaye Dieye Faye la aussi.
Waaw, ñooñu samay xarit ba pare. Démb Papa Mbaye dafa ñëw indi fi ay canette yu dul jeex, ñu naan déet waaye mu teg ci ndox yu dul jeex, jàppale doomam, te mënoon na ko cee bañ a fekk nag. May gërëm ki nga xamante ne nag mooy ajaratu Maam Ndiaye, ma nga ba Europe, xelam yëpp mi ngi fii. Caane fay seen doom, sama umpaañu xool tamit, macha Allah, gérer lépp fii daal, dara jeexu fi.
Lan ngay wax monsieur Sylla?
Waaw, monsieur Sylla, xanaa di ko ne rek nopp naa la.
Ñaareel wala ñetteel wala aawo. Taxawoon nag Ndeye Yirim ak Fassar. Ndeye, nuyu naa la Kouz.
Waaye Kouz, fay naa la, maa ngi lay fay, di nuyu waa MPROD yow ak Bprod.
Macha Allah, tey Mame Ndoumbé moo wootee, muy def liggéey bu rafet si fecc bi, marqué empreinte am. Tey nag muy def réception, ngeen ñëw wuy si ko.
Waaw, Mame Ndoumbé suñu nawle artiste la, ñu bokkandoo nekkandoo ci Youssou Ndour, nekk bu rafet, mu nekk ku baax nag, ku sincère, ku dëggu. Moo tax moom bu xewlee ñun ñëpp dañuy ñëw, dañuy bàyyi li ñuy def yëpp ñëw.
Kan mooy Mame Ndoumbé?
Moom li ma la wax rek, mu nekk dafa nekk nit ku baax, foowul, moo tax ñu def nii daal di ñëw ci bésam.
Ndax mu nekk si aar bi jiitu leen ci, macha Allah, ngeen di doog a ñëw nekk ay ndaw te dara ñaawul.
Non, dara ñaawul, parce que Mame Ndoumbé bu gisee ñu def erreur sax daf ñuy woo: "Ndeye Yirim, ni nga defee tey nii neexuma, wala diw ni mu defee neexuma, waxal ak moom." Ku lay def noonu da laa bëgg, moo tax bu xewlee faaw ñu ñëw.
Lan nga koy dénk?
Waaw, dama koy dénk mu, dama naan ko yàlla na ko Yàlla sàmm ci sëyam bi, teg ci loxo mu sëy nag, parce que sëy neexul, benn sëy neexul. Dañ koy wax mu sëy, mu muñ, mu respecté jëkkëram, déggal ay gorom, waaw.
Si lan nga nekk? Namm ne la de internet yi ñuy seetaan, si lan nga nekk?
Maa ngi Waaw, gis nga, des fois faaw yaa ma gën a xam, mais maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla, waaw.
Temps yi moom da nga raar. Merci beaucoup.
Ok, merci.
Fatou, nuyu naa la.
Fay naa la, ma chérie.
Ñaari Fatou yi, beneen Fatou bi dama ko gisu woon mu def rouge blackatu.
Waaw.
Ah, macha Allah, te yow it nga def sa verre bu baax, ñëw wuy si seen mag Mame Ndoumbé.
Waaw, suñu mag la. Bés bi xol bu sedd lañ ci àndal. Moo tax tey ñun ñu def déplacement, ñun trio bi rek, ñëw fekk si ko ci bésam bi.
Mu nekk nit ku baax, ñëpp même wax bi la ñuy wax. Lan nga koy dénk?
Waaw, mu toog sëy, ndax jigéen taaram sëy la. Te dañoo doon wax ñu naan fecckat yi duñu nangoo sëy, mais fecckat yi koo ci jël rek takku ko, dina la sëyee ba mu neex. Arrêté li muy def, toog ci si néegu sëy gi sëy ko, parce que ñun loolu la ñu xam. Lii rek benn kii la rek, dañuy jàll rek.
Bëri na.
Waaw.
Bëri na ñuy wax loolu naan doo leen toog sëy.
Duñu toog sëy.
Lan ngay wax ñi ñuy wax loolu?
Non, dañuy sëy, parce que loolu la ñu xam. Suñu yaay yi dañoo sëy, Ñun duñ ñëwee dañuy sëyi. Li liggéey la rek comme liggéey yëpp. Kon tey jii nii bésam bii nii faaw ñu ñëw ndax dañ cee am mbégte ak kontaan. Dëgg neexul.
Fatou, boo leen làkkatoo rek yéen a ngi waajal lu am doole. Moom laa wax léegi Ndeye Yirim, ndax da ngeen xaw a mafia tuuti, xaw a saay-saay, nit ñi namm nañ leen aussi.
Waaw, dañoo xaw a doy waar nag. Waaw, loolu Yàlla def na ko nag. Ndax nag fu ñu dem nag moom bàyyi fa trace. Waaw, nit ñi nag ñu ngi ñu bàyyi xel, mais ñu ngi ñëw ak lu am doole. Lu doy waar sax. Wax baaxul.
Ñu xaar. Fat Sarr Bastu moom laay wax, ah nga def sa rouge, man de suba la woon, ah nga réer nii di def yëfu tubaab. Macha Allah, nga def sa rouge bu garaaw ñëw wuy si Mame Ndoumbé.
Waaw, merci, di ko di sant, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne ñi wax nañ lépp, te bu ñu waxee pare amatuma kàddu ndax samay kilifa lañ. Dañuy ànd ànd mu rafet lool, mu dëggu lool, mu sincère lool. Kon ñoom bu ñu waxee amatuma leen lu ma ci wax. Lu dul ne Mame Ndoumbé mag la ci ñun, di xarit, di yaay ci man, ndax dafa bëgg sama yaay. Sama yaay ko bëgg ma bëgg la. Moo tax tey ji mu jaral ñu ba heure bii ñu ñëw fii. Bu doon keneen la duñ ñëw. Amaana jëmmam a tax ak ni mel ci ñun du dëgg. Di ko wax ne ko sëyal te am nga lu ñëpp bëgg am ci fecckat, ndax tey jii bu ñu ñaan si woon dañuy dem. Yaa ngi comprendre?
Mais bëri na ñuy wax lool de. En général ñuy wax doo leen toog. Parce que aar bi mooy dem ba gañe leen, doo leen toog.
ñun Waaw.
Dugg leen sax.
Xama wax waxaat bari wax la. Tontu tontuwaat, tontu gi day gën a bari. Wax nañ ba pare duñ ci delluwaat. Ku ci nekk boo weetee déglu li nit ñi wax, xool li nit ñi wax, di nga xam ne carrément man lii ma war a wax ak lu ma war a wax du dëgg. Man am na loo xam te ne du ma ci wax, ñi wax nañ pare du ma ci waxaat.
Kon Fatou pare na nii bu desee góor day.
Ah mais waaw, ah mais oui, mais tamit suñu jongo bii xanaa tamit dañoo gisul wala da nga foog ne ay fecckat kese lañ waaw.
Ak MPROD TV yi nii laa leen indiloon. Mame Ndoumbé moo woote woon tey fii si Gueule Tapée di def réception. Ñu koy ñaanal sëy bu barke, njaboot bu barke, macha Allah. Même wax ji, nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku fonk nawleem la. Maam, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax baax, Yàlla boo gis dara sa loo ragal si sëy bi. Waa tey moom lii laa leen indiloon, mbokk internet yi, maa ngi leen di jox rendez-vous ak yeneen bés ak yeneen jour ak yeneen naan. Yal na seen jàmm Yàlla. Mame Ndoumbé daal dëbb na Gueule Tapée ba mu bokk.